Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mu ne suratul falaqi, saaru falaq, madaniyatun, ko jog Madina la. Am na werante, am na ñu def ne makkiyatun aw madaniyatun, waaye buñ toppee li waral saar wi wàcc, ñu seet ko, danañ xam ne bon saar wi ci Medina ci la wàccee. Citoyen xamsu ayatin, juróomi laaya la. Moom saaru falaqi juróomi laaya la. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamd. Mu ne saaru suba juróomi laaya la. Li waral wàcc ak falaqi ak naasi, wax nañ ne ci gannaaw Xudaybiya, yahud yi dañu daje ne daal yonent bi war nañoo sàkk ci moom pexe, ndax daal waxtu wu nekk mbiram mu ngi dollee. Ñu dem seeti benn waay bu ñuy wax Labid ibn Lasam, fekk ñi tolloog yonent bi ci jamono daal moo ci gën a mën njabar. Ñu ñëw ne ko dañu bëgg daal nga dimbale ñu, ndax ñun ñépp ñiy def njabar xam nañ ne yaa ñu gën a mën njabar, nga jabaral ñu yonent bi. Njabar ga lépp kat lañ cay fayee, lam leen ca laaj mooy 3 dinaar. Moo tax nga xam ne nit ñu am ñëw sant ko ko ñoom kàngami yahuud yooyu yépp. Mu ne leen nag da ngeen may jox 3 dinaar, ñu nangu. Mu ne leen nag faw ngeen utal ma lu bokk ci moom. Fekk yonent bi amoon na mbindaan moo xam ne mi yahud la, ku rafet njort la, ndax ni ko yahud yi bañee, moo am ab liggéeykat boo xam ne bi yahud la, di liggéey ci këram, ñu di ko fay. Ñu ñëw jaar ci moom ne ko dañu bëgg nga dimbale ñu ci lëf ci kawari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, peñeem. Mu jël peñe bi mu yore moom, di nga xam ne léeg-léeg mu peñeelee ko yonent bi. Loolu doyu leen, ñu ne ko peñe boppam bi nag moom itam ay fokk nga dammal ñu ci ay. Mu dem ci peñe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damm ci ay bëñ, boole ko peñe bi nga xam ne moom la yore woon, te léeg-léeg mu peñeelee ko yonent bi kawar. La bi do dem jël yooyu mu jëlee nga xam ne laal na yonent sallallahu alayhi wa sallam, dem jël ay buumam, ay pasam ak i pusam, jël chama, mooy li ñuy wax ni mel ni sondeel, nataal ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba jël ni mu soxla daal ci melo. Mboolee mi cëram it mu nga ca nataal, mu liggéey ko, def ay pasam, indi ay pusam. Cër lu nekk ci cër yooyu, ci cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca nataal booba, mu def ci ay pas, jam ci pusa, muy bopp beeg, loxo yeeg, tànk yeeg, biir yeeg, lépp rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem nag ba dana def lëf ba pare, mu foog ne defu ko, di ko defaat. Dem na daal ba mel ni kuy bëgg a naan. Moo tax foofu fi la ñu bari mu'tazila yi wute ak sunni yi, ñu ne jaaduwut ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit di jóg di mën a jeexital ci moom ci njabar ba noppi, te Yàlla wax na ko ne ko wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla dana la aar ci nit, Yàlla aar. Te itam yonent bi mooy nattukaay, war na yi nga xam ne ci la ñuy jaar yépp muy ñëw di nekk ay atte, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci, ndax bu ëllëgee jullit bu ci mën a jaar dana am lum defee xam ne loolu gannaaw yonent bi jaaroon na ci, jombut kenn. Waaye nag duñ mën a jeexital ci moom ci bindam ni ko Yàlla bindee mu mat, duñ mën a jeexital ci xelam. Loolu nga xam ne fàtte rek la dikkee woon, loolu yépp ay misaal la ak i natt yoo xam ne Yàlla dafa bëgg jullit ñi xam ne lu jombut ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam jombut ci benn jullit. Mu wane it jeexitali njabar, ndax bu ko defee ñu mën a muslu ci njabar yooyu. Mu wàcc ñaari saari muawisataani, moom it muy beneen ngëneel boo xam ne dana jëriñ ci njaber ak njaberaankat yooyu, xataa ci bët. Bët moom la arab xam lu mu ngi xaw a demee ni li wolof di wax dëmm, waaye téere yi dañu wéral ne lu ñuy wax dëmm moom amut. Li am kay mooy làmmeñ wu xaay ak bët bu xaay. Wolof dana koy wax, wax sa làmmeñ, Yàlla def nattu nekk ca, nga gémmiñ nit, gémmiñ nga dal ko, wala nga xool ko bët bu aay, bët bu aay booba jeexital ci moom. Ñaar yooyu mën naa am, waaye soppee ko leneen, dem ci doom aadama jël ci moom cër, def nii def naa ni ko nit ñi waxee, loola dara amu ci. Bi nga xamee ne bii nag jeexital na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaramam di métti di diis, mu laaj boromam li ko dal lan la. Yàlla yebal ñaari malaak ñu ñëw, kii toog ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii toog ci ay tànkam. Ñu ne suñ waa ji lu ko jot? Kenn ki morom ki tontu ne ko dañ koo jabar. Tolloog bopp ku ko jabar? Labida ibnu Laasam. Ana njabar ga fu mu nekk? Mu ngi ci teen sàngam, buñ fa demee danañ ko fa fekk. Yonent yeewu ne ndey Aïcha, li ma doon laaj Yàlla, Yàlla wax won na ma ne ma li ma feebar nii njabar la, te wax na fi mu nekk itam. Daldi oo Seydina Ali ibn Abi Talib boole ko Abbas ne ko dem leen ci teen boobu, teen yahudi, mu Ngeen seetal ma, am na jabar guñ ma fa def. Ñoom ñaar biñ ñëwee ba yurndu teen bi, gis ne ndoxam teen bi lépp dafa mel ni deret, dafa soppee ko am melaw deret. Ñu dugg ci teen bi seet seet seet, gisuñu njaber. Fekk nag ci yaram yi buñ gasee teen, foog naa mag ñi sax daanañ ko def, dañ cay def benn doj bu mag boo xam ne bu teen bi soxlaa defar, ki koy defar bu ñëwee daf ciy mën a taxaw, ndax bu defee banit wala mu def suuf, boo ñëwee doo am foo taxaw. Ndeke doj woo moom la yëkkati el njaber ga dugal ko ci ron doj. Xam nga loolu Yàlla rek a ko mën a wone. Mu yëkkati doj wi, ñu yëkkati doj wi génnee njaber gi. Mu ñëw fekk ñu ngi wàcce ci moom falaqi ak naasi. Falaqi juróomi laaya la, naasi juróom benni laaya la. Juróom ak juróom benn boo ko boolee da ngay am 11. Pas-pas yi ñu defoon ci yaramam 10 pas-pas la ak benn. Puso yiñ ci jamoon 10 puso la ak juróom benn. Ñu indi njabar gi teg ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril wàcc ak falaqi ak naasi. Waxtu wum jàngee laaya, benn pas-pas fecceeku, benn puso dañ, mu yëg jàmm ca barab booba, ca fañ ko takkoon ca yaram. Mu di ko def, puso yi dañ, pas-pas yi fecceeku, puso yi dañ, pas-pas yi fecceeku, bam juróom ba 10 laaya yeeg benn jeex, 10 pas-pas yeeg benn jeex, 10 puso yeeg benn fecceeku. Mu ne mu mel ni dañ maa njoñoon te yewi. Mu jóg am jàmm ju mat sëkk ci boppam, ci yaram. Loolu moo waral wàcc ak falaqi ak naas. Am na ci riwaayaat yi nga xam ne yi ñoo doon joxe alxuraan, am na ci ñoo xam ne nanguwuñ leen a tàggale, dañ ne falaqi ak naas yi wenn saar. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari saar la ko tuddee, ndax dafa wax ne wàcce nañ ci man ñaari saar yoo xam ne yi saar yu ma fonk lañ, yoo xam ne moo ma gënal xumru niam. Am na yeneen riwaaye yoo xam ne dañu wax ne moo gën a màgg ci alxuraan, ñu ko booleeg lixlaas. Ñu ne loolu mënta am, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne der mu ne ñaari saar yooyu ñu ngi ko jëlee ci kënz ci arash, muy falaqi ak naas. Ñu ne yonente bi wax na ne ñeenti laaya Yàlla ngi leen ko jox mu jógee ci kënz, ci koom mu nekk ci aras. Benn bi mooy ayatul kursi, benn bi mooy mujj ak saaru baqara, benn bi mooy suratul kawsar, benn bi mooy shahidallah. Ñeent yooyu Yàlla ngi leen ko jox mu jógee ci kanz min kunuzil arsh. Ñu ne nag falaq ak naas yi dañoo wax ci moom, ci ñoom ñaar loolu. Waaye nag loolu dàqwante wut ak bi yonent bi wax ñeent yooyu, mën naa am itam falaq ak naas yi ñëw yéeg ca loola. Lu mën a xew daal, ñaari saar la yonent bi fonkoon. Gannaaw bu mu wàccee ci yonent bi, yonent bi masul tëdd guddi te jàngu leen, te jàngut falaqi ak naas yi, léemoo ko boppam ba nim génn àddina. Kon saar la yu mat léemaay. Ku ñu wax Abdullah ibn Anis, yonent bi ñëw na gis ko ci buntu jàkka ji, teg loxoom ci dënnam ne ko qul. Mu ne ko maada aqul? Mu ne ko qul huwa allahu ahad, mu jàng ko ba mu jeex. Mu ne ko qul a'udhu bi rabbil falaq, mu jàng ko ba mu jeex. Mu ne ko qul a'udhu bi rabbin nas, mu jàng ko ba mu jeex. Mu ne ko nit léemoowut lu mel ni lii. Lépp looy ragal rek na nga ko léemoo ñetti saar yi. Loo ragal léemoo ko ñetti saar yi rek da nga ci mucc.
Alfayda FM.
Mu ne qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne a'udhu, dana ma muslu, bi rabbil falaqi, ci borom suba. Maa ngi muslu ci Yàlla mi nga xam ne moo xotti suba génnee ko ci guddi. Guddi muy waxtu woo xam ne moo fasale diggante guddi ak bëccëg. Kon buñ la musalee ci borom suba, kon bu la moom borom suba bu la musalee, baata suba biñ tudd dana la musal ci guddi ak bëccëg yépp. Min sharri ma xalaqa, ci xay la mu bind. Benn turu Yàlla moom la tudd, ne na muslu na ci mbooleem xay wu Yàlla bind. Wa min sharri gaasiqin, ak ci ayu guddi, ida waqaba, ba tatee ak lëndëmam. Ñu ngi muslu itam ci ayu guddi, waxtu woo xamee ne dem na ba guddi ba lëndëm. Lu tax bi mu waxee min sharri ma xalaqa kay, guddi dugg na, bëccëg dugg na, lépp luñ bind dugg na. Waaye terewut nag mu settilaat guddi beneen wax. Loolu lu ko waral, pexe yu bon yi ñuy fexe yépp, li ci ëpp guddi lay doon. Nit ñu bon ñiy dox lu bon yépp itam, li ci ëpp guddi la ñuy jóg. Loolu moo tax mu muslu Yàlla ci guddi, waxtu wa ak lëndëmam tate. Loolu waaye bi mu waxee maa xalaqa, guddi dugg na. Wa min sharri naffasaati, ak ci ayu mocckat ya, taflikat ya, fil uqadi, ca pas-pas. Mocckat yi nga xam ne ñu ngi mocc di tafli ci pas-pas. Wa min sharri xaasidin, ak ci ayu aji hañaan, ida xasada, ba mu feeñalee.
Ak kañaana ak ci xayu ku xañaan, waxtu bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne mënatuta nëbb kañaan gi ba feesa ba feeñal ko, foofa nag fa lay gën a tatee. Gàkk yépp kañaan a ci gën a bon, te mooy ki nga xam ne balaa lor kiñ ko jëmee dana lor borom njëkk, ndax ne ji ki xañaan di nekkee mi xañaan, xéewal gu xees gu ñëw ca moom mu nekk ci moom fitna, nekk ci moom mbugal. Ñu ne ku añaan li muy gën a niru mooy nit koo xam ne dafa jël aw saan di ko sànni nit ngir bënn bëtam, saan wa waññeeku bënn bëtam moom, mu jóg di ñaareel ne boobu dafa juum wala dafa moy, sànni weneen saan, saan wa dellusiwaat ci moom bënn far bëtam ba mu des. Mu ne ku añaan noonu la mel. Kañaan nag yàgg na ci àddina bi. Danañuy nettali benn buur boo xam ne benn waay daf daan ñëw ci ronam. Waxtu wu mu ñëwee ne ko képp ku la defal lu baax na nga ko fay lu baaxam loola mu la def, képp koo xam ne kii def na la lu bon, bàyyi koog lu bonam la, doy na ko. Di dëkkee loolu di ko wax buur bi. Buur bi nag nekk nit ku baax, ku bëgg ndigal yu baax. Jëmmi bés nag boroom xam-xam yi mel ni moom te añaan ko waññeeku ñëw ci buur bi ne ko sa waa ji yëg nga, dégg nga li mu wax ci yow. Mu ne lu mu wax ci man? Jël malaanam def ci gémmiñam pour bañ xetam gi moom mu xeeñ buur bi. Buur bi ne ah, kii liñ ma doon wax dëgg la, dëgg la, dafa wax ne sama gémmiñ gi dafa xesaw, looloo ko tax di def. Fekk mësta bind ci loxoom lu may may. Waxtu wu yëkkatee pilim teg ci kayit daal ak may gu rëy lay joxe. Mu mer ba boobu yoon bind luwul. Waa ji ko boole kay mu ngi taxaw di xool, foog na ne nag waa ji lay na ba mucc ba buur baa ngi koy jox ak mayam. Buur bi bind leetar bi kaste ko ne ko suma jaraaf ja nekk ca dëkk sàngam na nga dem nga yët ko. Mu dem jox ko leetar bi. Bi muy génn rek waa ji ko boole woon ne ko may ma leetar bi, mu ne ko ah, buur bi de def na nañ ko ko jotal jaraafam ja nekk dëkk sàngam. Mu ne ko may ma ko. Mu ne ko jëlal. Mu dem yóbbu leetar bi. Ba mu demee buur bi jàng leetar bi, jaraaf ji jàng leetar bi ne ko ah, buur bi kat dafa wax ne naa la rey feesal sa der ak petax te yónnee ko ko. Mu ne ko du man. Mu ne ko ah, man tuddut ma kenn, daf ma wax ne rek ki la indi leetar bi bu ñëwee rendi ko fees ko, feesal der bi ak xetax, yow kay mënuma laa ñàkk a def noonu. Dal di ko ne deq rendi fees ko, feesal der bi ak xetax, yónnee ko buur. Ñu toog ba jëmmi jamono waa ji dellu si ci buur bi. Buur bi gis ko jaaxle ndax yónnee nañ ko der bi mu laajoon. Ne ko waaw, yow suma leetar ba ma la joxoon xanaa yóbboo ko? Mu ne ko damaa génn day taseeg diw mu ne naa ko ko may, ma jox ko. Mu ne ko jegeel, mu jege. Mu ne ko ca sa digganteeg Yàlla ndax yaa waxoon ne sama gémmiñ gi dafa xesaw? Mu ne ko muslu naa Yàlla wax ci buur bi lu ma xamul. Mu ne ko waxoon ne sama gémmiñ gi dafa xesaw? Mu ne ko muslu naa Yàlla wax ci yow lu ma xamul, bu ma xamoon ci yow loolu it du ma ko wax te xaw ma ko ci yow. Mu ne ko kon nag li nga doon wax, ku la defal lu baax fay ko lu baax lam la defal, ku la def lu bon wëcc koog lu bonam la doy na ko moom. Kooku ñu rendi day mu ñaan la lettre bi, moo waxoon ne yaa wax ne sama gémmiñ gi dafa xesaw. Kon nag lu bonam lam doon fexe daanu na ci koom. Fexe yooyu nag lu bari la ci nit ñi. Lillahi allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Qul waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne audu dana ma muslu bu rabbi naasi ci borom nit ñi, maliki naasi kay yàllay nit ñi, kay buuram nit ñi, ilahi naasi kay yàllay nit. Waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi muslu ci borom nit ñi, buuram nit ñi, yàllay nit ñi. Nuxaatu yi lu nekk seen yoon a nga ci. Ñu ne naasi yi foofu dafa baamu te soxlawutoon mu baamoo noonu mu baamoo, ndax buñ ko xesee tudd benn yoon buñ ca delloo woon damir rek mu doy, waaye baamu ko noonu ay yoon dafay niroog li ñuy wax li'faawu ci shi'r, maanaam tudd lëf tuddaat ko tuddaat ko, loolu du rafetal daal bayaan, du rafetal badiya. Waaye Yàlla rek mën a rafetal bayaan te moo mën a rafetal badiya. Te tur googu baamu googu mu baamu, baamu gu nekk dafa ànd ak maanaam. Yàlla wax na ne mooy rabbi naas, mooy borom nit ñi. Rabbu mooy li muy firi ci arab mooy aji xéwénal. Ndaw li dafay soxla ku ko def tarbiya. Tarbiya boobu ñu koy def moom ndaw li ci jamono bi mu nekkee ndaw, Yàlla ko koy defal, moo koy ameel boppam, mooy yéwénal ay mbiram lépp. Ñu ne rabbu bi ci ndaw yi lay dellu, ndax moom dafay soxla riaya ak sàmm, dafay soxla it inaaya ak yittewoo. Buñ demee nag ba rombu ndaw googu ñu nekk ba àgg ci dëgër nekk ay waxambaane, bu boobaa dañuy soxla buur, ndax waxtu wu doole amee tooñante mën naa am, te bu tooñante amee faw dafay soxla ku atte seen diggante, bu boobaa buur la ñuy soxla. Kon nag bu boobaa Yàlla mooy seen malik. Buñ demee ba romb foofa jëm ci mag, xel mi mat na, ñor na, te bu boobaa lu muy soxla Loo xam ne lii xel mi dana ci mën a dalee, te xel mënta dal lu may ci gëm Yàlla, am loo sukkandiku lu dëgër. Ni ki nga xamee ne bi nit ki ñaari yëf a ko seet, ma bakkan bi dafa am lu muy bëgg, mooy koom moo xam ne dana ko dalal, dana ci mën a sukkandiku. Xel mi dafa am lum soxla loo xam ne li moom itam dana ko dalal, dana ca mën a sukkandiku. Bu boobaa nag cërëb bakkan bi li muy soxla bu fekkee am na ko, xel mi itam dafay am lu muy soxla. Xel mi li muy soxla mooy am borom boo xam ne dana mën a wéeru ci moom. Bu boobaa ilaahu rek lay soxla. Bu ko defee nag waxtu woowa mooy seen Yàlla. Kon nag dañuy wax ne bi rabbi naasi, ci borom ndaw yi, maliki naasi di Yàllaay, di buurab waxambaane yi, ilaahi naasi di Yàllaay mag ñi. Kon séddale bi noonu lay tëddee: mooy borom ndaw yi, mooy buurab waxambaane yi, mooy Yàllaay mag ñi. Loo cay muslu? Min sharril waswaasi, ci xayu aji jax-jaxal ja, alxannaasi ka di jattuwaakoon. Loolu mooy saytaane yi jinne yi. Alladi, saytaane mi nga xam ne yu waswisu dana mu jax-jaxal, fii suduri naasi, ci dënni nit ñi, maanaam di jax-jaxal ci seeni xel, minal jinnati, ca laala moom saytaane yi jinne lañ, wannaasi, ak saytaane yi nit ñi. Liy jax-jaxal ci saytaane yi jinne yi ak liy jax-jaxal ci saytaane yi nit ñi ci nga muslu. Bu njëkk tudd na benn tur ci turu Yàlla yi ci saaru Falaq, nee na qul a'uudu bi rabbil falaq. Benn rabb, benn baat rek, benn turu Yàlla rek la tudd. Min sharri ma xalaq, muy wenn ay, wa min sharri gaasiqin ida waqaba, wa min sharri naffasaati fil uqadi, wa min sharri xaasidin ida xasad. Benn tur la tudd, muslu na ca ñeenti ay. Bi yoon tudd na ñetti turu Yàlla, benn xay la ca muslu, mooy ayu seytaane. Moo tax ñu xam ne seytaane lu am doole la, lu mat a muslu la. Wax na ne rabbi naasi, wax na ne maliki naasi, wax na ne ilaahi naasi. Ñetti turu Yàlla yooyu benn ay la ciy ñaan ngir Yàlla musal ko ci. Kon seytaane lu mat a muslu la. Te ne na seytaane yi nit am xutuura ñoo gën a raglu ci seytaane yi jinne yi, ndax seytaane yi jinne yi waxtu woo waxee audu billahi min asheytaani rajimi ñu daw la. Wax nañ ñoom sa Iblis wax na boromam ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Foofu lañ mën a jaar, wala fala tajidu aktharahum shakirin. Ñoom dikkee la penku wala xarfu wala ndeyjoor wala càmmoñ. Seytaane yi jinne bu ñëwee sant la lëf ci lu bon, nga muslu Yàlla wala nga bañ ko, dafay bàyyi loola uti leneen, ñëw sant la ko. Lu mu uteeg nag seytaane yi nit. Seytaane yi nit waxtu wu mu bëggee lu bon loo def, ca loola lay sax, di la ca xiir, di la dikkee ci bunt yu ne, bëgg nga def lu bon loola mu lay sant. Boo bëggee xàmmee seytaane yi nit ak seytaane yi jinne, loolu moo dox seen diggante. Te seytaane yi nit moo gën a jafee mucc, ndax ki nga xam ne ci liñ la toggale ci lañ ko toggale, yàpp ak deret ak yax, mu ñëw toog ci sa kanam ne la mane, nga ne ko ah, ngay dégg, ngay wax, benn nga nangu wala nga bañ a nangu, lépp mu ngi taxaw ci sa ron di wax ak yow. Ute nag seytaane mi nga xam ne ñoom naxante ci wàllu wax yu dara rek lay doon, lu demee ni ñëw def ci sa xel, rotal ci sa xel nangam. Wa inna shayatin la yuuxuuna ba'duhum ila ba'd zuxrufal qawli gururan. Noonu lañ koy doxalee ñoom, lu mel ni jéem laa yàkkiwal dara rek ne nii nga waroon def ci lu bon. Bokkut ak seytaane yi nit. Seytaane yi nit moo gën a mat a muslu, te jamono ji moo ci gën a bari. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñoom. Téere bi fu ma toll? Téere bi Yàlla nga ko tàmbali ci baatab allahu, bismillah, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Mu ngi ko tàmbali ci baatab allahu, tëj ko ci annaas, ci ñi nga xam ne dañuy jël baat bi. Bu fekkee xaraf yi lañ jël, mu ngi ko tàmbalee ci baa, tëjee ko ci siin buy xaraf. Kon nag nit lu Yàlla fonk la. Yàlla ci màggaayam ak ci koweyaayam moom la boppam la ubbee téere. Waaye nit ak teraangaam ak ni ko Yàlla gënalee ci mboolem mbindeef yi, turam moom la tëjee téere bi. Li nekk ci diggante bi nag mu ngi nekk ci diggante borom bi ak nit. Yàlla nee na li nekk ci kaw suuf yépp daf ko bind ngir nit. Kon nag bu jëlee teraanga ju day ni ubbi téeréem bi ci turam, tëj ko ci turu nit, kon nit am na cër. Foofu la tafsir bi yemoon ci Jalaaluddin al Mahalli, ndax Suyuti moo jëloon ca bopp Baqara ba Kahfi, waaye jotutoon a firi Fatihatul Kitab. Looloo tax ki doon mottali téere bi firi Fatihatul Kitab. Te itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na Yàlla alxaalul murtax, ñi nga xam ne dañuy nekk ci alxuraan ji te waxtu wuñ wàccee laxasaat dalee ca bopp. Tax na jàngkati alxuraan yépp itam Waxtu wuñ jàngee Alxuraan ba egsi ci naas yi, danañ jàng fatiha, jàng Baqara, jàng Baqara ba ci muflixuun.
Alfayda FM.
Mu ne bismillahi, sos na ma wax sama ci tudd turu buur. Arrahmaani, kadi aji xéewal mbindaafoon yépp ci àdduniya. Arrahimi, kay aji xéewal jullit daal ci àllaaxira. Alhamdu, wax leen ma ne mbooleem xaaji cant yi ñeent, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla. Doomu aadama yi, cant gi nga xam ne mu ngi dox ci seen diggante ñoomu neen, cant gi nga xam ne ji moom la Yàlla sant jaam bi, cant gi nga xam ne moom la jaam bi sant moroomam jaamam, cant gi nga xam ne moom la jaam bi sant Yàlla ci boppam, ñeenti xaaji cant yooyu yépp Yàllaa ko moom. Hamdu nag dafa firiyante ak shukru, ñoom ñaar ñépp cant la ñuy firi, bu ci nekk cant la. Waaye shukru moom mënta am lu mooy ci gannaaw xéewal, gannaaw boo xamee ne bi nit ki jox na la lu xéewal wala Yàlla jox la xéewal, foofa fa la baatab shukru di nekk. Hamdu nag mën naa ñëw ci gannaaw xéewal, mën naa ñëw itam ci lu jiitu xéewal. Moo tax baatab hamdu moo gën a mat ci xaq Yàlla. Moo tax yi muy sante boppam li ci ëpp, li gën a bari, cant gi baatab hamdu lay ñëwee. Xanaa lim waxoon ñooñ Daawuda, i'malu ala Daawuda shukran, jëf leen ak cant, ndax Yàlla daf leen a booleeloon ak yonent ak nguur. Kon ñoom war nañoo sant, yemuñ rek sax ci war nañoo sant, waaye dañoo war a jëf. Cant yooyu nag jaam yi war nañ koo def lillaahi, mu sax ñeexal Yàlla. Lu tax? Rabbil aalamiina mooy borom mbindeef yi. Li jaam yi war a sante Yàlla mooy li nga xamee ne Yàlla moom moom mbindeef yi. Looloo ca njëkk. Lu jiitu xéewal yiy daw, moom gi Yàlla moom mbindeef yi, mbindeef yi dañ cee war a sant Yàlla. Ndax bu duutoo nag ne Yàlla moom moom mbindeef yi, tàggat leen ñuy daw ci niñ ko bëggee, kon aalam bi yépp dana yàqu. Kawnu bii ñu nekk, weer wi di ci daw, jant bi di ci daw, biddiw yi di ci daw, te kenn ku nekk ndigal la la sa borom jox nga di fa jaar, doo ko moy mukk. Kon borom kawnu boobu nga xam ne mooy mbooleem aalam yi di ko doxalee noonu, yaayoo na ci ñun cat lu jiitu xéewal bi di wàcc. Mbindeef yim bind ci kaw suuf, muy ndundat yeeg ak xéewal yim def ci biir suuf ñu di ko wut, gàncax yeeg lépp, nga xam ne bu digalee asamaan si mu wàcce ndox, asamaan si sañ te bañ a wàcc, faw ndox mi dana wàcc. Mu digal suuf mu xar génne gàncax, faw suuf si dana xar génne gàncax. Mu digal ndundat yi, juri kër yi ñu nekk ci suñ loxo, nekk rabbil aalamiina. Kon cant googu war nañ koo jox, ndax bu duuloon ak moom, yooyu ñuy jëriñoo ci yëf yooyu duñ ko mën a jëriñoo. Kon Yàlla mooy borom bindeef yi, nekk googu mu nekk di rabbil aalamiina dafa waral ci jaam yi ñu sant. Arrahmaani mooy aji yërëm mbindaafoon yépp ci àdduna, mboolem mbindeef yi àddina yi Yàllaa leen di yërëm, ki gëm ak ki gëmut. Ñi gëmut seen moy yi dana bari, seen jëf yu ñaaw yi dana bari, ba nga xam ne yeneen mbindeefi Yàlla yi dañuy dengoo jëm ci seen borom. Asamaan dana dengu jëm ci boromam, ne ko: yow sama borom, digal ma ma rot ay dogit ci doom aadama yi, ndax lekk nañ saw yiw te tere nañ sa cat. Yàlla du nangu. Doj yi ne: digal ma ma daanu ci kaw doom aadama yi, lekk nañ saw yiw te tere nañ sa cant. Géej yi noonu, mbooleem lu Yàlla bind, xatta suuf ne: digal ma ma wan ne doomu aadama yi lekk nañ saw yiw, tere nañ sa cant. Yàlla ne leen: bàyyi leen ma maag sama ja, zaruni wa ibadi falaw xalaqtumuhum la rahimtumuhum. Bàyyi leen ma maag sama jaam yi, bu fekkoon yéen a leen bind kon da ngay leen yërëm. Fa man taaba ilayya fa ana rahimuhum wa man lam yatub fa ana tabibuhum. Ku tuub jëm si ci man, man maay ki leen di yërëm. Koo xam ne bañ na bañ a tuub itam, maay doktooram bi ko mën a saafara. Bu ma naree ci moom mu jub dellu si, dana jub, dana dellu si. Yërmaane googu nga xam ne nag dafa jiitu ci Yàlla, jógee ci Yàlla jëm ci jaam yi, nga xam ne jaam yi mënuñ koo fàggul seen bopp, yërmaane jooju yërmaane ju màgg la. Yonent bi nee na yërmaane bi ko Yàlla bindee muy 100 xaaj, 90 ba ak 9 daf koo dëxëñal ñi gëm Yàlla ci àllaaxira. Benn xaaj bi moom la wàcce fii ci àddina. Yërëmante goo gis ci àddina bi, ci mbooleem nit ñi ak ndundat yi am, yërëmante googale mu ngi jógee ci benn xaaj boobu nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci àddina. Xaaj boobu nag ku gëm ak ku gëmut ñoo ko bokk, amut kenn ku ko Yàlla xañ. Nit ku nekk bu xëyee dana jot wërsëgam. Danañuy nettali ci yonent Yàlla Ibrahim mi fi mi nettali xisaam léegi. Dafa dajeek benn mag, mag mi sax dafa ñëw buntu këram di yalwaan. Bi mu ñëwee mu laaj ko pour mu tudd baati seede yi, mag mi bañ. Mu ne ko duma la sarax. Mag mi dem. Suñ borom yedd ko ne ko: yow kooku la nga xam ne yow wóor na la ne moo la mag ci at, te man Yàlla maa ko bind te xam naa ko te maa ngi koy wërsëg. Mu ñëw di la laaj, nga di ko gàntal ci kaw ne daf maa gëmut, foo ko teg? Mu sol dàllam.
Jóg mu ngay wëri waaye dem ba dajeeg moom, yëkkati lam ko doon laaj jox ko. Mu ne ko danga ma waxal lu ko waral, ndax man ñëw naa ba sa kër laaj la ko nga bañ, nga jóge ko foofu di ma topp, di ma seet ba di ma ba gis ma di ma ko jox. Mu ne ko suma borom ma yedd ci yow, nee na moo la bind bind ma, te li nga nekkoon bu fekkoon ne naqari na ko kon du la jox wërsëg ngay dund ba li dund li nga dund. Mu ne ko borom boobu moom tey ñu bokk. Dal di tudd baati sedd yi, jébbalu ci yonent Yàlla Ibrahima. Moo tax nit ñi Yàlla daf leen di defal ay sabab yoo xam ne duñ xam sax lan la ci Yàlla nangu namm. Moo tax Yàlla moomu mooy rahmaani arrahimi, mooy aji yërëm jullit daal ci àllaaxira. Ba tey nag yërmandeem bari na lool ci àddina bi, ñépp a ko bokk, waaye ci àllaaxira moom jullit ñi rekk a ko moom. Yonent bi nee na ci àddina bu fekkoon ne àddina dana ye toll na fi Yàlla lu demee ni mbaggam yoo, kon xéefar du fi am naaninam ndox, waaye nag mbaggam yoo rek peesewu ko ci Yàlla moom àddina. Maliki yawmi diini mooy buurab bésab pey ba, moom Yàlla mooy buur kay bés bu ne. Waaye nag tey jii fu ne buura nga fa, réew mu ne ab buura nga fa wala ab président nga fa, ku nekk di wax ne mooy atte, mooy buur bés ni tey. Waaye nag bés bi nga xamee ne Israfil wol na ca bufta ba, wali nab ñaareel wala wali nab ñeenteel, ba nit ñépp Yàlla fang leen teewal leen ci seen kanam, mu ne limanil mulkul yawma, nguur tey ku ko moom. Jaam yi pour ñu wax suñ borom ne ko yaa ko moom sax ñemewuñ ko, bu boobaa mënuñoo wax dara. Fala tasma'u illa hamsa, doo dégg lu may yax bu kott, kenn du wax, benn baat du jib. Moom Yàlla mooy mujj tontu boppam ne lillahi alwaxidi alqahaar. Kon nag nguur Yàlla mi nga xam ne mooy kenn te mooy notaakoon ci ay jaamam tey moo moom nguur. Ndaxam keroog moom moom nguur, waaye tey it moom moom nguur, ndax nu ko neexee soppaleeku nguur. Iyaaka yow Yàlla daal naabudu la ñuy jaamu, yow Yàlla yow rekk la ñuy jaamu, duñ ci boole keneen. Li ñuy wax ne jiital fadla ci nuxaatu yi dafay jëriñ ak takk. Fadla mooy li mujj, li war a mujj. Fi'il dafa war a ñëw, faa'il ñëw, maf'ul door a ñëw. Yow nga ñëw jiital maf'ul door a indi fi'il ak faa'il. Boo ko jiitalee nag kon dara dootu des, kon dafay jëriñ ak bu noon na'buduka ñu mën caa xelaatee ne danañ ko jaamu, waaye wala danañ tey danañ jaamu keneen. Waaye nag iyyaaka na'budu bu xesee am jaamu keneen mënta am. Danaa ciy tooñ suñ mbokki ciise ciise yi ne benn gan gu sant Siise dafa ñëw ñu taajal ko bool bi, mu rën loxoom ci taati bool tibb. Ñu ne ko ah ma yow lay def nii nag, mu ne ndes li lay njëkke. Kon nag ñi ko ko taajal mu wóor leen ne dootu des. Loolu kon biñ jiitalee iyaaka xamee nañ ci ne ndes dootu am. Mu ne ko iyaaka yow Yàlla daal naabudu la ñuy jaamu, yow Yàlla yow kenn rek la ñuy jaamu. Wa iyaaka te yow Yàlla daal nasta'iinu la ñuy dimbandikoo ci jaamu. Gis nga li ko dalee ci bopp Fatiha dafa mel ni damir yi fi nekk yépp dafa ñëw di gaayib, nga di ci wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu, nga dal di indi damiri xitaab, mu mel ni dangaa dal di teew ci kanam ki ngay waxat, indi damiri xitaab yow Yàlla. Iyyaka ko janoot rek nga koy wax, yow Yàlla yow daal yow la ñuy jaamu. Wa iyyaka nasta'iinu, jaamu gi yow lañ ciy dimbali. Waaw, jaam bi moom kenn mooy wax, te damir yi ñëw ci na'budu damiri jamu la, bi ñëw ci nasta'iinu damiri jamu la. Lu indi loolu mooy walla ne la jaamu gi fam gënee mooy fa nga koy joxee ak mbooloo, ndax jaamu yépp julli juróom moo ci gën a itteel, te la ca gën mooy nga jox ko ca mbooloo. Kon loolu moo indi nga fang sa bopp jël ko dugal ci biir mbooloo mi, wax ak Yàlla ci damiru jamoo. Ndax bu duloon ak loolu amul benn jaam, ndax nuun gi benn mu nekk jamu wala mu nekk muazim li nafsihi. Jaam bi wax ak boromam ñemewut a taazim boppam ba di ko waxee naabudu, mënta am. Kon nag dangaa dugal sa bopp ci biir mbooloom jullit ñi. Moom la xadis bi boo ko defee rek fa la muccuwaay gën a jege. Mu ngi mel ni nag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, nee na jaam bi waxtu woo xamee ne mu ngi ubbi julleem jëme ko ci boromam, ubbi nga yaa ngi wax ak sa borom. Mu ne boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ne sama jaam sant na ma. Arrahmani rahim, mu ne sama jaam tagg na ma. Maliki yawmi diin, mu ne sama jaam màggal na ma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ne haada bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al. Lii nekk na sama diggante ak sama jaam, te lu sama jaam ñaan nag ma may. Ubbil na la bunti ñaan, waaye bi mu la ubbilee bunti ñaan itam wacceewu la sa bopp, ndax xëy na bu la waccee sa bopp léegi tey nga réer. Mu sala li nga war a ñaan. Li nga war a ñaan mooy lan? Mooy moo tax mu ne wax la ne waxal ne ihdina, Yàlla nga jubal ñu as-siraata yoon wa almustaqima wa di aji jub, Yàlla ñu teg ci yoonu jub. Siraata alladina moo di yoonu ñaaña nga xam ne an'amta xéewe nga alayhim ci ñoom, yoon wa nga xam ne xéewe nga leen.
Ñu ne ñan ñooy ñiñ xéewe? Borom kutubu tafsir yi wax ci wax yu bari. Ñu ne ñooy ñooñ Tawreet ak ñooñ Linjiil lu jiitu ñuy sot. Ñu ne ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ xéewe. Waaye Yàlla nettali na ñiñ xéewal ba tudd leen ci Alxuraan: ulaayika alladina an'ama Allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaayika rafiq. Ñi Yàlla xéewe mooy ñooñu nga xam ne yonent yeeg siddiqina yeeg shuhadaa yeeg salihina ñooy ñi Yàlla xéewal. Bàyyi nag mu ne Yàlla rafetal na ñaan gi ba xolab kii ñaan man koo gëm, man koo jàpp. Ndax ñaan dafay soxla xolab kii ñaan bëgg li muy ñaan. Bu xol bi bëggut li muy ñaan, ñaan gi mën naa bañ a nangu. Waaye bu fekkoon ne dafa wax ne ihdina siraat al mustaqima, siraat alladina qutilu, siraat alladina zubixu, siraat alladina futinu fillahi, kon bu ko làmmiñ wi waxee it xëy na xol bi du ci juboo. Moo tax mu nooyal ibaara bi ba xol bi mën koo nangu, ndax bu ko xol bi nangoo, Yàlla nangu ñaan yi. Waaye nag ñooñu mu tudd, nabiyuuna yeeg siddiquuna yeeg shuhadaa yeeg saalixuuna yi, nattu yu bari jaar nañ ci. Ñii rendi nañ leen, ñii fitnaan nañ leen, génne leen fañ dëkk, ñii xas nañ leen, ñii wax nañ leen wax yu ñaaw yu ne. Waaye bu ko Yàlla tëralee woon noona nga xam ne na la tëddee, shuhadaa yi ñoom dañ leen far rendi, dañoo shahid ci tooli xare. Buñ ko tëralee woon noonu, xol bi du ko ñeme. Mu bëgg nag li ngay ñaan nga ñeme ko, ndax mu dëggu ci yow ba nga bañ ñaan gi Yàlla mën koo nangu. Moo tax njub mooy li gën a am solo ci doomu aadama yi. Doomu aadama ju ne, li nga xam ne lii moom la Yàlla di seet ci moom mooy njub. Bi Yàlla di sa jaam bi ñaan, daf ko wax ne ko na ñaan njub. Dégg naa benn qissa ci baay mu nettali ma ko ne jëmmi jamono baayam dafa am lum réerle ci néegam. Mu ne koo ko indil dana ko ñaanal ñaan goo xam ne gi bu ku ko gis daal ba indil ko ko, dana ko ñaanal ñaan goo xam ne ñaan gu màgg lay doon te du bàyyi. Mu ne Yàlla jaarale ko ci sama loxo, mu feeñee ci sama loxo. Ma dem yot ko ko, mu ñaanal ma ne ma Yàlla na la Yàlla. Mu ne ma xam ne njub moo làmboo xiw wépp ci àddina. Kon loolu lu mat a sante Yàlla la. Njub mooy li gën a am solo. Mu ne siraat alladina mooy yoonu ñaaña nga xam ne an'amta xéewe nga alayhim ci ñoom, xayril maxdubi ñu du mu ñuñ mere ña, mooy yahud yi. Yahud yi Yàlla nee na mere na leen te rëbb na leen. Kon génne nga sa bopp ca booba rek kuréel. Wala daalliina du caageen way réer ña, ni ki nasaraan yi. Nasaraan réer a leen jàpp ñoom ñaar. Yahud réer nañ ba ne Isa àggale ko ci daraja ja gën a sippeeku, doomi njaaloo la. Loolu lañ xasee Isa. Nasaraan réer ba nga xam ne yahud ñoom réeruñ, dañoo bon ba àgg ci wax ne Isa doomi njaaloo la. Nasaraan réer ba àgg ci wax ne Isa doomi Yàlla la. Ñoom ñaar ñépp ëppal nañ ci seeni atte. Tax na Abubakar al-Baqlaani yi mas na dajeeg benn labbe muy wax ak moom, mu ne ko waaw, bëgg koo jam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko seen jabari yonent bi ana kana ci àndoon ak moom ci am tukki te des gannaaw ak beneen góor bañ wax ca lañ ca wax. Abubakar mu ne ma xam lim jublu, ma xam ne dafa bëgg a foye yonent bi ak foye lislaam. Mu ne ko ma tontu la ci xel wala ma tontu la ci Alxuraan? Mu ne ko bu ma tontu ci Alxuraan, tontu ma ci xel. Mu ne ko ñaari jigéen, ñoom ñaar ñëpp ñu tuumaal leen njaaloo, kenn ki indi doom, kenn ki indiwut doom, ana kan moo ci gën a wér tuuma? Mu ne ko ki indi doom. Mu ne ko Mariam tuumaal nañ ko njaaloo, Aïchatu tuumaal nañ ko njaaloo. Mariam indi na doom, Aïchatu indiwut doom. Mu ne ko bu ma tontu ci xel, tontu ma ci Alxuraan. Mu ne ko Alxuraan nag dafa wax ne ñoom ñaar ñépp liñ leen wax dara du ci. Mu ne ko li Alxuraan waxay dëgg. Kon ñooñu dañu réer, moo tax Alxuraan tuddee leen ay nit ñu réer. Amina tàmpeb Yàlla la, bokkut ci fatihatul kitaab, bokkut sax ci Alxuraan. Waaye Jibril moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ jàngatee fatiha, bu jàng ilimaan waxee wala daalliin, yéen maamoon yi wax leen amin. Képp koo xam ne sa amin daje na ak amini malaaka yi, Yàlla dana la baal say bàkkaar. Loolu moo tax ñuy wax amin ci fatihatul kitaab ci sunna bu wér lañ ko tëral, mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi waxtu woo xamaan ne jàng na fatiha ba egsi ci wala daalliin, riwaayaat yi ci Buxaari yoog Muslim ak Turmudi yépp dañu wax ne da ngay dégg dawiyan ka dawiyi naxli, riit mu mel ni riitam yemb, ndax amin ji awu ci pegg yi ci anami jàkk ji yépp. Kon ñu jàng fatiha nga wax amin ci sunna la bokk. Képp kuñ jàng fatiha ci sa kanam ba ne wala daalliin, na nga wax amin, ndax sa amin jooju waxtu wu dajee ak amini malaaka yi, Yàlla dafay bay say bàkkaar.
Alfayda FM.
Suuratul Baqarati, saaru nag, madaniyatun, ko jóg Medina la. Mi'ataani, 200 la, Wa 85 aaya, 280 laaya ak alif laam miim, alif laam miim. Allahu Yàlla alamu mooy aji xam, mooy gën ja xam bi muraadihi ci luñ namam bi dalika ci liif laam miim. Yàlla gën a xam lim namm ci baatab liif laam miim. Firi woon nañ ko, dañ ci jaaraat ngir barkeelu. Waaye dalika alkitaabu, boobu la téere di jàng Muhammad, laa rayba déet sikk fiihi di aji nekk ci moom, wala laa rayba bu leen sikk fiihi ci moom. Hudan moom aji juble la lil muttaqina ñeexal way mujj ñi ci ragal Yàlla. Téere bi dafay jubal ñi nga xam ne ëllëg danañ mujj ci ragal Yàlla. Ñooy ñan? Lazina ñoo di ñaaña nga xam ne yuminuuna danañu dëggal bil xaybi ci fàddu. Ñooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ fàddu. Te gëm Yàlla manta mat lu mooy dafa ànd ak gëm xaybu. Dig nañ ñu àllaaxira, xaybu la ci ñun. Dig nañ ñu aljanna, xaybu la ci ñun. Tëkkoo nañ ñu safara, xaybu la ci ñun. Malaaka yi xaybu la ci ñun. Yooyu ñu nga xam ne Yàlla tudd nañu ko yépp te muy fàddu, sa gëm Yàlla balaa mat danga koy mën a gëm. Liimaan mooy lan? An tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tuumina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Gëm Yàlla, gëm téeréem yi, gëm yonentam yi, gëm ndogalam yi, lu neex li ak lu weex yi, gëm dee, gëm dekk. Yooyu yëpp ay xaybu la. Bàyyi nag mu ne xaybu xaybaani, xaybun xaaba anka wa xaybun xibta anhu. Yaa xaybu goo xam ne yow daf laa fàdd, lu demee ni aljanna ak safaraat yu demee ni moom. Yooyu yëpp daf ñoo fàddu, wala sax ki fi nekkut nekk ci beneen dëkk, loolu daf ñoo fàddu. Geneen xaybu gi nag ñun ñoo ko fàddu, mooy Yàlla. Yàlla nee nañu wa huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk mu ngi nekk ak mu ngi ànd ak ñun. Kooku kay bu fekkee ñun gisuñ ko, kon ñun ñoo fàddu, waaye Yàlla moom fàddu. Kon nag xaybu ñaar la: xaybu gi nga xam ne yow yaa ko fàddu ak xaybu gi nga xam ne moom moo la fàddu. Waaye Yàlla moom nee na fàdduwul kenn, fuñ ne mu ngi fa nekk ak ñun. Kon ñiy gëm fàddu, wa yuqimuuna te ñuy taxawal as-salaata julli yi juróom, danañ gëm fàddu, danañ taxawal itam julli yi juróom. Gis nga gannaaw ñaari baati seede yi, ponki lislaam yi, julli moo ci gën a dëgër. Yàlla digal na jullit bi mu di ko taxawal ci nim ko tëralee, di ko taxawal ci mbooloo ak i sartam. Sart ya mooy laaj mbooloo ma, mooy nga di ko jox ca jàkka ja. Loolu mooy sarti julli yi juróom. Wa yunfiquuna te ñuy dundale mimma razaqnaahum ca lenn lan wërsëgal leen. Nga xam ne danañ gëm, danañ dundale ci lenn li leen Yàlla jox ci wërsëg. Waxuñ ne wax Yàlla santaane wut ne na nga dundale yépp sax, waaye nañ ca julli nga dundale. Walladina ak ñaaña nga xam ne yuminuuna danañu gëm bi ma unzila ca la wasaleef na ko ilayka jëm ci yow, wa ma unzila ak la wasaleef na ko min qablika ci jëkk jëm ci njëkk sa, wa yuqinuuna te danañu hóolu bil axirati ci àllaaxira, hum ñoom yuqinuuna danañu.